Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Man la seen mbokk, seen xarit, seen am di jàmm, Imam Ahmad Muxtar Kanté, sawar lool ci chaîne CTV dalal ma, ne ma naa leen tënkal téere bi nga xam ne moo génn fan yi, waa réew mi commencé di ko topp, di ko waxtaane, te ma bind ko ci làkku tubaab, muy De quoi Jésus, fils de Marie, est-il le signe? Ci suuf mu am benn sous-titre boo xam ne maa ngi ko tuddee Enquête sur l'histoire de l'alliance et du salut selon la Bible et le Coran. Mu mel ne téere bi, incha Allahu taala, danañ ko firi, traduire ko ci yeneen làkk yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci àdduna bi. Maa ngi ci sàkku seen ñaan, di ñaan sunu Borom defal ma ci yombal ak jàppandi. Su ko defee, thème bi lan la? Mooy dafa am lu yàgg ëlëm sama bopp, ma di ko gëstu, mu tëma lool ci déggin, mooy li nga xam ni Alquran daf ñu koy wax ci yonent Yàlla Ibrahima, di ko wax ci yonent Yàlla Yaxya, di ko wax ci yonent Yàlla Isa, di ko wax ci Maryam. Mu nekk loo xam ni yahud yi ak nasaraan yi dafa am neneen nuñ ko déggee. Mel ne nag dañoo boddi Alquran ba li ci Alquran wax nekk loo xam ne lu siiw la, loo xam ni àdduna bi mën nañ koo xam. Ci laa gëstu nag, daal ne cër bi nga xam ni ñoom jox nañ ko seeni téere, muy Tawraat, muy Injiil ak seeni ulama li ñu bind, cër bu ko ëpp sax la jullit itam war a jox Alquran, ndax li ñu gëm ne waxu Borom bi la subhanahu wa taala. Ci laa gëstu ay ateet, Borom bi defal ma ci tawfiq ba ma gis ne thème bi lu jar a bind la, mooy histoire de l'alliance et du salut. Te ku wax loolu wax nga lépp, ndax moom mooy nettali, noonu laa koy indee man ci wolof, nettali bi nga xam ni Tawraat ak Injil mi ngi koy nettali fi nga xam ni doomu aadama yi fa lañ war a jaar ba jaayanteeg Yàlla, jaayante bu wér, waaye itam fi ñu war a jaar ba mucc, mën a texe yowmal qiyaama. Loolu mooy histoire de l'alliance et du salut ci tënk. Ma ne man danaa ko mën a tuddee ci arab, wax ko qissatu al ahd wal falaax. Mën nañ am yeneen kalimaat. Loolu kon ëpp naa bàyyee ñi nga xam ne rek ñoom dañuy askanoo ci Tawraat ak Injil, parce que thème bu mel noonu, bu fekkee Alquran waxu ci, kon ci lan la Alquran di wax? Ndax Alquran dafa ñëw pour gindi ñu, hudan linnaas wa bayyinaati minal huda, wax ñu ci lépp loo xam ne rek daf ñuy gindi ci ñu am nekkin bu teey ci àdduna, waaye tamit ngir ñu mën a am texe yowmal qiyaama. Ma ne kon naa dem seeti ci Alquran lu ñuy fekk foofu ci thème bi, waaye itam naa dem seet, ndax léegi yombal am na ci Tawraat, ci Bible ak ci évangile, ñoom nañ ko indee. Bu ko defee nag ma gam-gamle ko, loolu la ñuy wax benn approche interscripturaire. Ma gis ne li ma yàgg di gëstu, di jàng Alquran, di xool tamit Bible ak évangile, moom loo xam ni daf ma yàgg ëlëm, mooy ni boo jëlee Isa ibnu Maryam, lu tax Alquran daanaka di dàkkantal turu Isa ak yaayam te amul beneen yonent bu mu ko defal? Ma ne waa lii am na lu ñu suñu Borom subhanahu wa taala bëgg a jàngal foofu. Te boo ko seetee ba seet, Alquran dafay tuddee ne jëmmu Isa aaya la. Xam nga aaya mooy kawteef boo xam ne kon dañ ko war a jàngat. Kon aaya message la bu ñu Borom bi yónnee, signe bu ñu Borom bi yónnee, ñu war ko décrypter. Wali naj'alahu ayatan linnaas wa rahmatan minna. Jibril alayhi salaam bi mu jàkkaarloo ak sunu yaay Mariam, ne ko dama ñëw ngir defal la li Borom bi dogal ci yow, mooy nga jur doom joo xam ni xale bu baax bu sell lay doon, mais daf ko wax ni aaya lay doon linnaas, day nekk benn signe, benn aaya ñeel doomu aadama yi. Te yaakaar naa ni loolu dëgg la ba fi ñu toll nii tey ñu ngi waxtaanee mbiru Isa ibnu Maryam. Ku nekk am noo ko déggee, waaye mënoo koo ñàkk waxtaanee. Noonu lay demee nag ba àdduna di tukki. Beneen bi di nga gis ne Alquran dafa boole jëmmu Isa ak jëmmu yaayam, tudde leen aaya. Wa ja'alna Ibna Maryama wa ummahu aaya. Mu ne man maa def ibnu Maryam, muy doomu Maryam, ak yaayam ñu nekk aaya, nekk benn kawteef. Daf leen boole ñoom ñaar, kon ñaari jëmm yooyu. Ma ne waaw, loolu war nañ ko mën a firi. Mu am ñu ma ci waxtaanal, ñoo xam ne sax ñoom dañ ma ne bàyyil noonu parce que loolu mbiru kumpa la, jarul dugg. Ma ne leen loolu dana ma jaaxal. Bu dee loolu kon nañ bàyyi firi alquran, parce que alquran liñ koy jéem a firi yëpp lan la? Ay aayaat yu jéem a firi la. Lu tax nag léegi aaya boobu Yàlla wax ci jëmmu Isa ak ni mu ko boolee ak jëmmu yaayam, nga ne aaya boobu nag nañ ko bàyyi noonu? Loolu jaaxal ma. Ma ne déedéet, nañ ko jéem a firi, nañ ko jéem a dégg, fuñ ci yem rek ñu yem fa, waaye nag war nañ ko jéem a firi. Moo tax ma jël sama responsabilité bopp di ko gëstu, te am na yu bari yu ma ci gis yoo xam ne yaakaar naa ni mën na nekk njëriñ ci wàllu xam-xam. Mu am leneen lu ma jaaxaloon tamit, mooy ni lu tax sunu yaay Mariam moom rek mooy benn jigéen, te alquran nettali na yeneen jigéen ñu baax seeni mbir, waaye mooy benn jigéen boo xam ni alquran dafa tudd turam. Xam nga loolu mooy li gën a siiw, li nga xam ne nit ñi xam nañ ko, ñiy jàng alquran. Waaye am na lu ñuy faral di fàtte. Non seulement sunu yaay Mariam moom mooy benn jigéen bi alquran tudd turam, tudde ko Mariam, waaye tam mooy benn jigéen bi alquran tudd turu baayam. Loolu li ñuy wax c'est moins connu, parce que Mariam alquran tudd na ko, waaye itam daf ko tudde ibnata Imran, doomu Imran. Kon nag loolu aussi am na lu tax, ngeen baal ma. Kon ma ne lu tax lii, lu tax alquran di insisté ci turu ndaw soosu ak turu baayam? Mënoon na joxe rek turu Mariam ne mooy yaayu Isa. Ma ne kon am na lu am ci càll ba, maanaam ca baayu Mariam, am na luñ fa alquran bëgg a jàngal, lu tax mu tudd Imran. Rawatina ba ma demee ci Bible di ko gëstu, dem ci évangile, ma gis ne ñoom xamuñu turu baayu Mariam, xamuñu ko. Ma ne alquran xamal ñu ko, kon nag war nañu jëfandikoo xam-xam boobu, am luñ ci war a jëlee. Boo demee ci quatre évangiles yi wax les quatre évangiles canoniques, doo fa fekk ñuy tudd yaayu Mariam di wax turam wala baayam ñuy wax turam, amu fa. Loolu tam xaw ma jaaxal, ma ne xanaa su ma ko seetee ci alquran du ñàkk borom bi gindi ma ci. Mu am leneen lu ma jaaxaloon, ëlëm ma it, mooy yonent Yàlla Yaxya. Li ñuy waxtaani mbiram bariwul, wala boog dañ koy cof, mais la fa lëmasu dafa bari. Ba may gëstu tam ma am lu ma ci gis. Yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam, xam nga moom, borom bi subhanahu wa taala bi mu waxee malaaka yi ñu wax, wala moom ci boppam mu wax ak Zakaria di ko xibaare ne ko danaa la may doom na nga ko ñaanee woon, waaye dafay ñëw ak turam te mooy Yaxya. Maanaam du ma bàyyi kenn ci yéen, rawatina yow, nga koy tuddee tur bu mu mën a doon. Yaxya lay tudd. Alquran dolli ci nag walam naj'al lahu min qablu samiya. Loolu attiré sama attention. Lu tax alquran di insisté ci ne Yaxya dafay ñëw ak turam, maanaam Yàlla moo ko jox tur bi muy ñëwee ba pare nag Yaxya amul turandoo ci ay maamam? Ma ne attention, ce problème là de manque d'homonyme, donc problème homonymie. Pourquoi banu Israël dañuy tuddante seeni maam, rawatina bu dee ay yonent? Zakaria di yonent, am doom, Yàlla ne ko maa la jox turu xale bi, ba noppi nag xale bi du am turandoo ci ay maamam. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Ci laa ne kon nag affaire tur yi nañ ko topp, nañ topp affaire tur yi ba seet Yaxya lu tax moom Yàlla jox ko turam bu mu dikkaale ba pare amul turandoo ci maamam yépp, musta am ci banu Israël. Kon tam ma ne ah, affaire bi jar na seetaat, nañ ko seetantal bu baax. Moom leneen lu aju ci mbiru Yaxya mooy ni Yaxya, boo seetee alquran bi muy sunu borom di xibaare Zakaria ne ko dinaa la may doom boo xam ni Yaxya lay tudd, ba noppi amul turandoo ci ay maamam, daf ko ci dolli tamit ne Yaxya mooy nekk koo xam ni dana xamle, dana dëggal turu Yàlla biy ñëw, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Ndekete yow kalimatin min Allah boobu du kenn ku dul Isa ibnu Maryam, mais Yaxya daf leen ko waxee noonu rek, ndaxte Isa ibnu Maryam ndeke dafa naroon juddu te du am baay, moo tax tuddewu ko tur boo xam ne da koy askanal ci baayam. Ci laa ne ah, kon nag war nañ seetaat lii lan lay signifier. Kon loolu dafa bokkoon ci lu ma ëlëm. Am na leneen lu ma ëlëmoon it, xam nga mooy lan? Mooy ni Ibrahim dafa am doomam bu njëkk, taawam mooy kan? Ismaïl. Kan topp ci? Ishaq. Daanaka diggante bi mat na 13 wala 14 ans. Mais boo demee ci Bible Daanaka néew na ñu tudd Ismaïl. Buñ ko tuddee tamit dañ koy dàkkantal lu ñaaw. Xeexkat la woon, yaayam moo tooñoon yaayu Isxaqa ba Ibrahima génne ko kër ga. Lépp lu jëm nag ci Kaaba gi ak Màkka ak lu ni mel, daanaka Bible du ci wax. Kon mu mel ne Bible li ko tax a jóg rek mooy wax jaar-jaaru banu Israël. Ma ne waaw, lu tax Alquran moom ñëw indil ñu xibaar yu bari ci Ibrahima ak digganteem ak Ismaïl ak Màkka la fa xew, dégg nga, ak Kaaba gi, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mu ñëwee bokk ci xeetu arab? Loolu yëpp Bible waxu ci dara te Alquran wax na ci dara. Léegi kon adduna bi danañ laajte, waa bu fekkee benn Yàlla moo fi nekk, nettali ñu mbiru yonent yi, lu tax yahudi ñoom yem fa ñu yem ci Moussa ak yenn yonent yi ko topp, waaye nanguluñu Isa ibn Maryam, nanguluñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ci laa ne kon lii jar na gëstu. Moo tax nag ma gëstu ko. Bi ma ko gëstoo, ma dem ba gis ne dëgg-dëgg mën nga wax ne ñetti famille yi ma la wax, ñetti confession yi nga xam ne ñu ngi ku nekk di askanu ci ndono pas-pasu Ibrahima ci tawxiid, wéetal Yàlla ak nangul ko, dégg nga, te am wuute ci seen biir. Boo seetee ba seet wuute bi dëgg-dëgg, mën nga wax ne mi ngi ci kan mooy Isa ibnu Maryam. Boo seetee ba seet foofu nga koy gis. Moo tax ma tuddee ko sama téere bi, De quoi Jésus, fils de Marie, est-il le signe? Léegi nag ci tënk dama lay wax ni ci téere bi noonu laa ko conclure ne Isa ibnu Maryam, yahud yi nan lañ ko gisee, nasaraan yi nan lañ ko gisee, jullit yi nan lañ ko gisee. Nga gis ne kon buñ ko waxee ci français, mën nga wax ne c'est le point de divergence le plus important, n'est-ce pas, entre les chrétiens, les juifs et les musulmans. Mooy lan? Mooy kan mooy Isa ibnu Maryam, lan mooy taxawaayam, lan mooy wàccuwaayam, nuñ ko war a xamalee doomu aadama yi. Isa ibnu Maryam, yahud yi ñoom dañ jàpp ne du moom mooy almasih, parce que yahud yi dañ doon xaar ku ñu tuddee almasih. Loolu beneen waxtaan la. Isa ibnu Maryam feeñ, ñu ne du moom. Te Isa ibnu Maryam nag moom mooy dëgg-dëgg almasih, mooy almasihul xaq. Loolu nasaraan yi ci évangile ak jullit yi ci alquran dëppoo nañ ci, waaye yahud yi ànduñ ci. Léegi nag ma tënkal rek ne la, parce que lii damay tënk conclusion téere bi, incha Allah dinañ ci def waxtaan yu gën a yaatu, gën ko càmbar, gën ko faram-fàccee. Yahud yi ñoom dañu ne Isa ibnu Maryam mënta nekk masih bi ñuy xaar, ñu ko tuddee Machia ñoom ci seen làkk, ndax bokk na ci mooy que masih bi ñuy xaar ñoom day nekk koo xam ni day am baay am ndey, te day nekk sëtaatu sët yonent Yàlla Daawuda. Moo tax ñoom ku ñuy xaar Machia ben David, ñoom ñu ngi xaar masih boo xam ni day nekk sëtu yonent Yàlla Daawuda. Kon koo xam ni amuloo baay, ñoom teg nañ la fële. Kon yahudi ñoom ci tënk loolu mooy seen taxawaay, bët boobu la ñuy xoolee Isa ibnu Maryam. Ñaar lu doy waar: benn, soit ñu jàpp ne Isa am na baay bu ñu xamul, mooy kon yaayam, ngeen baal ma wax bi du ma ci egg, am na baay bu ñu xamul, mais baayam nit la. Kon Mariam am na fu mu jaar ba am doom indil leen ko. Tuumaal nañ ko loolu sax ci Alquran, loolu danañ ko gën a yaatal ci leen waxtaan. Wala imma tam bu fekkee tam amul baay, xëy na mbiru seytaane la ak luxus ak yu mel noonu, waaye Masiix bi ñu xam ñoom ci liñ wax ci seen téere, ñoom nee nañu Masiix boobu sëtaatu sët yonent Yàlla Daawuda lay doon. Comme ci ñu jullit yi ni yéen sa san waxee ne Almahdi day nekk samay sët, ñoom tam noonu la ñu waxee que ni Masiix dëgg bi day nekk sëtaatu sët yonent Yàlla Daawuda. Kon loolu lenn la. Mais nasaraan yi ñoom, nu ñu gisee Isa ibnu Maryam? Nasaraan yi ñoom ci évangile, ci injil, nangu nañ ne Isa ibnu Maryam amul baay. Problème bi nag foofu la nekk. Mun yemoon foofu rek jubóog jullit yi ak alquran, mais dañu ne amul baay ndax Yàlla mooy baayam. Foofu la coow li amee. Mais ba tey nangu nañ ne mooy almasih. Nga xam ni foofu kon jullit yi ñoom xam nañu, xaw nañu ànd ak yahudi fenn. Mooy lan? Mooy masih nit la, amul lenn lu koy lëkkale ak muy nekk Yàlla, waaye nag amul baay. Loolu dëgg la. Amma nasaraan yi dañ naan Isa dëgg la mooy almasih, waaye nag baayam mooy Yàlla. Kon nag alquran daal ne déedéet, loolu wérul.
Moom mooy almasih dëgg, waaye nag ñàkk am baayam, loolu taxul ngeen ko war ko dàkkantal ak Yàlla, naan doomu Yàlla la. Alquran ne déedéet. Léegi nag ma ne waaw, man léegi nag kon nañ leen teqale affaire bi. Nan la ñuy fexee ba xam Isa, le fait que amul baay, te nasaraan yi ñoom déggee ci ne Yàlla mooy baayam, moo tax que Yàlla moo ñëw dugg ci Mariama, génn nekk nit. Yàlla la, nit la, xam ñoom moom la ñuy wax. Mais Alquran daf ñuy xamal ni Isa ibnu Maryam nit kese la, nit dong la, nit rek la, donte woon wàccuwaay bu rëy la am, bu màgg ci Yàlla. Léegi nag kon ma ne foog ñu gëstu bu baax Alquran pour xam Isa ibnu Maryam ñàkk baay boobu lan lañ ci mën a comprendre. Te man li ma ci comprendre mooy que ni ba ma defee samay istinbataat ak samay gëstu, li ma ci comprendre mooy que Isa dafa ñëw, borom bi jaarale ci moom wan waa banu Israël ne jaayante bi amoon sama diggante ak yéen dakk na. Jaayante boobu nga xam ne tàmbali woon na ci yonent Yàlla Yaqub, Israël, ba jaarale ci le mont Sinaï, Égypte, ba Moussa jot Tawraat. La ma jaayante ak yéen dakk na parce que da ngeen a wor, da ngeen a wor al ahd bi doxoon sama diggante ak yéen waa banu Israël. Léegi nag kon Yàlla bi mu indee Yaxya mu juddu te Yàlla jox ko tur bi mu indaale te mayu ko mu am turandoo, kon loolu mi ngi doon commencé wan ne am na luy bëgg a jeex. Léegi nag bi Isaa ñëwee te amul bàyyi, Yàlla kon mooy wane ni geñoo banu Israël dootuñu jur yonent, parce que lay nekk loo nit yonent, Yàlla mi ngi ko doon jàllale ci genoo waa bani Israël, ci seen njaboot, parce que loolu Yàlla daf ko diglante woon ak yonent Yàlla Ibrahima. Loolu beneen waxtaan la. Kon ñàkk bàyyu Isa waruñ jàpp ne lu doy waar la loo xam ni gaa mat na tool, kéemaan la, mais war nañ ko mën a dégg. Boo demee ci firikat yi, loolu nekkoon loo xam ne doyuma woon noonu tellement, dañ lay wax ne Isa, ñu ëpp ci ñoom dañ lay wax ni, commencé ci Tabari ba ci, dañ lay wax ni ah, Isa daal boo gisee amul baay, da nga koy dugal rek ci ne borom bi mooy wane kàttanam, qudraam, puissance am, mooy que ni bind na Aadama, amul baay, amul ndey, mu bind Hawa, mu am ndey waaye amul baay, ndax mi ngi ko jëlee ci Aadama. Kon mën nga wax ne Aadama mooy baayam, mu am baay te amul ndey. Voilà. Léegi nag dafa bind ñetteel bi pour wane ni yenn firikat yi sax xam nga nu ñu koy waxee, dañ naan su yemoon ci ñaar yooyu day mel ne kon mënul ñetteel bi. Gis nga, xam nga loolu lu yéeme la. Mais kon léegi dafa bind nag ñetteel bi, mooy koo xam ne moom am na ndey te amul baay. Léegi man loolu doyuma dara, ma dem ba seetaat ko, ma gis ne waaw, bu dee loolu rek la, lu tax kon Isa nekkuloon Yàlla bind ko ci chinois yi wala feneen? Lu tax Isa juddu ci biir askanu Israël, ci soxna soo xam ne Mariam la tudd, nekk doomu Imran, Imran boobu nekk turandoo ci Imran bi nga xam ne mooy baayu Moussa ak Haroun ci Égypte? Kon explication bi foofu lañ ko war a seet. Loolu la sama xel jox ak sama xel, newuma bànneexu bakkan et cetera, xel dama ni istinbaat, déduction, maanaam jëlee ko fii, topp ko, topp ko. Kon loolu la ma jox. Loolu nag laa expliqué ci téere bi, di wane ni kon pour man yahudi yi ñu ngi ci njuumte ci li ñu bañ a nangul Isa ne mooy almasihul xaq. Et que kon lépp lu ñu wax ci seen téere yi, lu tax ñu weddi Isa ibnu Maryam ay masihul xaq, soit lu ñu sos la wala lu ñu déggee njuumte la. Mais en même temps tamit may woo sunu mbokk nasaraan tam ne leen nañu seetaat Isa ibnu Maryam, cëram doy na ci mu nekk almasihul xaq. Ñàkk bi mu ñàkk baay, loolu buñ ko firee ni Yàlla mooy baayam, waaye nañ ko firee ni Yàlla moo dog geño banu Israël, ne leen dootu leen am doom boo xam ni day doon yonent, mu day doon yonent. Ma eggali nag tëj fa encore ne Isa ibnu Maryam, li tax Yàlla yónnee ko ci Alquran, yónni ko rek ci waa banu Israël, parce que ñoom la waroon régler seen problème, parce que banu Israël ñoo doon xaar almasih, chinois yi nekku ñoon di ko xaar, parce que Yàlla li mu diggee ci njabootu Ibrahima la ko diggee. Depuis ba mu waxee Ibrahima inni jaa'iluka linnaasi imaama, lu mu ne ko, lu mu ko wax? Al xukma, wala nga ne al xikma, an nubuwa, al kitab, al mulk. Lu mu wax? Mu ne ci zuriyati Ibrahima laa koy def. Bis ni tey bi ma la defee l'imam de l'humanité, inni jaa'iluka linnaasi imaama. Kon alliance bi foofu la tàmbale. Kon nag léegi, ah, mbokk yi, ngeen gis ne kon moom Isa ibnu Maryam, bu fekkee mi ngi juddu ci yaayam bokk ci banu Israël, am na lu muy signifier. C'est parce que histoire banu Israël la Yàlla da tëj. Léegi nag bu ñu ko tëjee, comme Yàlla dafa diggoon, te foofu d'accord nañ ci ak évangile ak Bible, Ak Tawraat bi mu tëjee histoire banu Israël, taxul jaayante bi jeex, parce que Yàlla Ibrahima la digoon ne ko lépp luy gindi léegi doomu aadama ci téere, ci nubuwa, ci sa njaboot lay jaar. Mais waxul woon ne ci rek njabootu Yaqub, maanaam Israël lay jaar, comme ñoom niñ ko foogee. Léegi nag Yàlla na leen léegi liy mottali sama dige ak Ibrahima mooy sëtaatam boobu nga xam ne ci Ismaïl lay jaar, ci Ismaïl lay bàyyee ko, te muy kan? Te muy Muhammad. Mais Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye Isa moom mi ngi ko tuddee Ahmad. Kon moo tax Isa amul bàyyi ci banu Israël, pour wan leen ni fii jeex na. Ba pare ne leen nag dina am kuy ñëw, kooku nag moom ci Ahmad lay tudd. Ahmad dana ci ñëw ci yeneen waxtaan lu tax waxul Muhammad. Ahmad maanaam ki gën a am cër, moo ñu ko ëppale ñun ñëpp, ndax mooy xaatamu nabiyin, jeex na, téere bu mujj ci moom lay wàcc, et cetera. Loolu moo tax mu tudd Ahmad. Loolu tam dana ci ñëwaat. Isa kon ñëw na wane ni man aw ma bàyyi. Déggin bi mooy que ni càllale bi jeex na, geño bu ngeen di amee doomu yonent yéen jeex na depuis ci Yaxya, dégg nga. Waaye tamit nag léegi, waaye taxul nubuwa jeex comme ni ngeen ko foogee wala ni ngeen ko bëggee. Am na koo xam ni Ahmad lay tudd, moo ñu gën a mat ñun ñëpp, kooku mooy ñëw. Moo tax mu ne ismuhu Ahmad, dana ñëw sama ginnaaw. Moo tax boo demee ci Alquran di nga gis ne yahud yi li ñuy wax yépp pour bañal yonent bi ne ko yonent nga ak bañal Alquran, da nga koy tënk ci lan? Ñàkk a nangu ne ku bokkul ci askanu Israël war na mën a nekk yonent. Li ki des yëpp li tubaab di wax dilatoire la, wax fii wax fii. Moo tax Alquran da leen di tànc, ñu ne non, ñun mënuñ la gëm parce que nangam. Alquran ne bu doon loolu la, kon lu tax nangam? Non, ñun boo defoon nangam sax ñu gëm. Alquran ne pourtant loolu Moussa defoon na ko. Yonent bi li ngeen koy wax, wax ngeen lu ko gën a doy waar Moussa, nangam ak nangam. Kon pour wane ne dilatoire rek la. Kon loolu lañ bañoon nangu. Kon nag loolu laa gëstu, Abdou Khadre, ci tënk ko nag ci téere bi. Bu fekkee dafa am yenn question yoo ci bëgg poser, lu ma ci xam sama kéem kàttan, ma tontu ci ba ñu gën a am yeneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.